On se retrouve à 8 heures, inchallah, tout à l'heure.
Toog ci Sonko dafa bëgg a toog ci siège bi. Seen problème nag ñoom ñaar loolu kese la. Bu Sonko bàyyi woon siège bi muy xool ñu juboo, du problème mu dara, du intérêt réew mi.
Mais lu tax muy bàyyee di ko xool tamit?
Mais dafa war a bàyyi ba àpp bi jot. Xam nga nit mënoo ko fal, Babacar, benn mandat xaajalagul sax nga ne yow waxal lu leer ndax doo bokk. Mais président Diomaye am na droit bokk, ma am na droit wutaat beneen mandat, mais loolu lu ñuy waxtaane la bu juba mu fekkente ne nag Waaw, xam nga Pastef nag, Babacar, nañ ma baal, ñoom dañoo xaw a goree di.
Pastef du ci ànd ak moom de.
Élection législative yi dañ ne coalition Diomaye du dem, buub seen coalition wut seen majorité Pastef. Mais président Diomaye ak ñetti nitam yi Mimi ak ñi mu àndal duñ ko ko bàyyee. Yow yaay majoritaire yi, nee nga yaa ëpp doole, mais nee na Mimi moo ma doy. Yow berul ci maandu la bokk, mais ñoom dañoo maanduwul. Dañ ne ko léegi ñun duñ beru nañ yor suñ majorité Pastef yéen, mais yow tamit sa ñetti nit yi nga yor da nga koy seyal ci suñu biir. Mais loolu pourquoi? Te Ousmane Sonko nag war na xool digganteem ak président Diomaye. Président Diomaye gisee biñ ko jàppee kaso, Ousmane dafa jël arrêté génne ko ci secrétaire général parti bi, taf fa Ayib Daffé secrétaire intérimaire. Document bi ma lay wax, maa ngi nuyu Tanstagna, boo ko contacté woon mu yónnee la ko, mu ngi ko yor, mu ngi ko yor. Léegi moom biñ ko jàppee, moom Ousmane démissionné wul, kenn dàqu ko. Comme digganteem ak Diomaye yàgg naa am ay lees waxul, mais président Diomaye fexe na ba nekk candidat, fexe ba jot ci réew mi, jël ko def ko premier ministre, bàyyi ko nag. Ko jàppee kaso, Ousmane dafa jël arrêté génne ko ci secrétaire général parti bi, taf fa Ayib Daffé secrétaire intérimaire. Document bi ma lay wax, maa ngi nuyu Tanstagna, boo ko contacté woon mu yónnee la ko, mu ngi ko yor, mu ngi ko yor. Léegi moom bi ñu ko jàppee, moom Ousmane démissionné wul, kenn dàqu ko. Comme digganteem ak Diomaye yàgg naa am ay lees waxul, mais président Diomaye fexe na ba nekk candidat, fexe ba jot ci réew mi, jël ko def ko premier ministre, bàyyi ko nag mu nekk ci réew mi di mbal kaw mbal suuf, di def lu ko neex, lu ko neex. Dem nañ nag ba problème mu siège bi ñëw posé wu, Sonko yàkkamte na, bëgg na jot ci siège bi, ñu am problème.
Mais est-ce que loolu aussi du Diomaye moo ko ko may? Ndax su Diomaye moo ko ne bu la neexee mu lor ñi fauteuil bi.
Waaw, mais nag bi mu ko koy may, xamul.
Tey la ko gën a yéene mu doon président. Ci li
Tey la ko gën a yéene, mais sa waay dafa yàkkamti. Ku nekk boo sañoon boo juree sa doom moom moo lay doon, mais sa doom bu yàkkamti.
Est-ce que yàkkamti la? Diomaye kat moo waxut lu leer nañ.
Non, lu muy waxee lu leer, mandat lañ ko jox, mais nekk fi naan ay.
Am na ñu naan dañoo déggoo woon bañ nekkee kaso ne Diomaye day toog tuuti 2 at daal di démissionner, ñu organiser waat yeneen élection, Sonko mën a bokk ci élection présidentielle.
Xam nga loolu, Babacar, moo nekk ñoom dañ doon coxotaan seen bopp. Ñun suñu réew mi dañuy réew mu ñuy déggoo ay da ngay toog tuuti jóg dem. Ñun dañoo am ay mandat 5 ans 5 ans. Président Macky Sall bi mu fi ñëwee ne day randal élection yi, conseil constitutionnel dana ko du ci dal.
Diomaye kat mënoon na démissionner itam.
Waaw, mënoon na démissionner, mais boobaa ñoom El Malick Ndiaye wóolu wuñ ko. Buñ démissionné, El Malick mooy jël intérim bi, te boobaa mun na.
Intérimaire moom mënut a bokk ci élection yi, day organiser élection rek 3 mois.
Fii gis nañ fi lu ne ci Afrique. Mën nga jël ñu ne 3 weer nga jékki-jékki créer fi benn désordre ne mënumaa organiser élection yi. Président doole ji mu am mën na xëy rek créer fi benn crise ne mënuñoo organiser élection yi, taañaañal mandat bi, doo xam fan la jëm. Comme wóolonte wuñ, ñoom dañoo ànd mais wóolonte wuñ. Léegi nag pexe ci pexe lañ nekk, pexe yi lañ bëgg a dugal réew mi. Sant nañ Yàlla nag ba waa réew mi moom teel nañ leen a nànd, duñ leen topp ci seen coow yooyu. Léegi daal intérêt réew mi ci lañ war a dox, régler bourse étudiants yi, problème ambulant yi, jafe-jafe réew mi, poos yi bënn yi, fay xaalisu presse bi. Loolu fi mu ne nii ci lañ war a taxaw, jéem a nag investir. Temps bi mu ngi dem de, parce que nag 2 at mu ngi bëgg a jeex.
Pourquoi nit ñi mënuñoo nangul Sonko kaddu yi mu yëkki digganteem ak Diomaye? Ndax boobu ba léegi kenn ci ñoom waxut. Sonko fan yi paase rek nee na amul benn problème seen diggante. Démb aussi gis nañ leen ñu affiché wu.
Gis nga ñiy jéem a jubóole Sonko, président Diomaye ak Sonko, peine perdue la, parce que ñaar ñu jote te kenn du la wax liñ jote. Vraiment jéem leen a jubóole perte temps la. Diomaye du yàgg ba mu wax la li mu jotee ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tamit du yàgg ba mu wax la li mu jotee ak Diomaye. Ku nekk nag da ngay yor say nit yu lay waxal. Sonko am na ay nitam.
Waaw, léegi kon nii lañ koy jàppee ba kañ?
Ah, ba keroog ñu Yàlla kay nattu nañu moom, ñun am nañu retard 5 ans moom kay ñu lu ñu mën a def mooy limiter les dégâts.
Yow, Diomaye ak Sonko Dafa mel ni Sonko ngay xalab te doo wax dara Diomaye. Du ñoom ñaar ñëpp benn lañ, non?
Non, ñoom ñaar, Sonko Diomaye, Diomaye Sonko. Mais pour le moment nii, li ma waxoon gars yi keroog, nee naa leen pour le moment nekkutul Diomaye, Diomaye Pastef. Diomaye président de la République la. Lu mën a xew, moom mooy ki ñu gën a protéger ci réew mi. Tey fii nii, président Diomaye bu toogoon fii, ñun ñett toog, bu dara nee bëreet, moom la ñuy njëkk a protéger. Ñun dinañ boo moytu dinañ ñu faagaagal, fekk moom nëbbu nañ ko fële. Léegi nag kooku boo seetaanee waa Pastef ñëw fexe malaanu kiir laayam ñu muri ko, boobaa doo foo ko de sa bopp nga ko def, réew mi nga ko def. Mais man Diomaye ak Sonko yëpp am kenn ñoruma ci. Wax dëgg Yàlla, xam naa ni réew mi moom amuluñ ñu benn njariñ. Mais nag pour le moment, comme président Diomaye.
Est-ce que moom mu ngi doxal?
Kan si?
Diomaye.
Doxalul moom. Réew moom dara doxu fi, mu ngi nii. Moom kay xanaa fan yi di ñëw mu jéem, mais réew mi moom, pour waxante dëgg, dara doxul. Foofu nag laay profité sax masawu étudiants yi. Moo tax dama naan étudiants yi, ku ci nekk na nga ñoppati sa morom ba xam géntoo, parce que li xew nii, ku leen ko nettali woon 2023, ñoom dañ naan dañuy gént. Presse bi tamit, lii am ci ginnaaw, ku leen ko nettali woon nag Ousmane Sonko ni mu leen daan tàggee, ni mu leen di kañe, da ngay jàpp ne sax yow da ngaa nekk di gént. Mais nag géntu leen, géntu leen de, yéen a ngi ci réalité yi. Kii mooy Ousmane ak Diomaye, ñoom seen bopp dong moo leen ñor, daray réew mi nag ñoru leen. C'est très clair.
Li nga wax doy na war de.
Ah, wax ma lu leen ñor ci réew mi rek bi ñu ñëwee ba léegi.
Ay nit yor réew.
Waaw.
Sakku ñu jox leen réew mi. Ñu ñëw am la nga xamante moom lañ proposé, yi nga xamante ni ñoom ñooy wote, ñu wote leen.
Waaw.
Nga naan réew mi ñoru leen.
Mais Sonko keroog assemblée nee na li taxoon ñu voté leen sax ñoom nekkatuñ ci. Keroog bi muy wax mel ne kuy gaaruwaale Diomaye, nee na li taxoon ñu fal leen ñoom, yoon boobu dañ koo teggi. Léegi loolu leer na. Yow ki nga fal dem na ba ne man kii ma joxoñoon, li tax ngeen fal ko moom daanaka newatu ci, ndax ay intérêt personnel ak intérêt politique. Moom assemblée li mu wax lu clair la, xëy na dafa ñemewul tudd président Diomaye, mais moom teel nañu wax ne Diomaye mii li taxoon ngeen fal ko newu ci.
Léegi bu ñu dee def bilan tey, bilan bi ñoom ñaar a koy bokk wala Sonko bokk ci?
Bilan kay am mënoo ko def bilan.
Non, bilan, c'est-à-dire bu ñu leen doon xayma nii. Fii réew mi toll.
Ni catastrophe yi la ñu xayma.
D'accord, mais président la ñuy wax, duñu wax Sonko quand même.
Waaw, d'accord. Léegi nag président la ñuy wax, du ñu wax Sonko. Léegi moo tax xam naa ne fan yi nag nga gis président Diomaye commencé di def di jubbantiku. Mu ngi jubbantiku ndànk-ndànk, di jéem a xool yoon bi. Xëy na da koo gisagul, mais nag Pastef bi ne ci ginnaawam sonal ko witt, moo tax nag yu ci bëri du ko mën a def. Léegi nag liy problème bi, président Diomaye dafa waroon a écarter Sonko fële. Man waxoon naa leen ko daaw, nee naa leen tant que dàquñu Ousmane Sonko, réew mi d'avancé. Lu wér te wóoru la nag, loolu moom amul lu ma ci làmbatu, lu ma ci laam-laame. La ma leen waxoon ne Ousmane Sonko, tant que mu ngi nekk premier ministre, juróomi dërëmu FMI bala ngeen koo jël di ngeen ko teg fu set wecc. Parce que nag munoo jiital nit koo xam ne au lieu que mu nekk sa Baay Faal, nekk sa taalibe, di dox say ndigal, mais déedéet, yow lay bëgg ngay dox ci ndigalam. Mais loolu du dem. Xam nga ne président boo demee ba naan ko dogal bi ngay jël da ngay ñëw ñu waxtaanee ko ci parti bi. Waaye président luy yoonam ci parti? Ñoom ñoo ne woon boobu bu ñu faloo dañuy génn ci parti politique yi. Président Diomaye nee nañ def na.
Mais militant Pastef la ba léegi jusqu'à nouvel ordre.
Non, waratu ko nekk. Moom fi mu ne nii président de la République la.
Oui, loolu mënoo koo tere quand même. Par président yi fi jaar yëpp dañoo garder seen bokk ci seen parti itam, jiite ko sax faf.
Waaw, mais xam nga ñoom ñoo ko Sénégal dugg na ci tooxi doona bu dee ku nekk li nga wax boo ñëwee génn ca ba set wecc. Mais yow Lat Joor bi muy dem deqale, moom xamoon na ne moom foogul woon ne dina ñibbi, mais kàddoom la toppoon dem. Léegi lu tax kàddu ñu mën koo foowee ci réew mi? Kon léegi ñun Sénégal kon dugg nañ ci giraawaali.
Lat Joor nga wax de saay.
Ah, nit la woon comme yeneen nit yi rek, mais nit ku nekk war nga mën a sàmm sa kàddu ba nga xam ne vraiment boo eggee di nga def. Sëñ Cheikh Mbacke nee na nag loo wax def ko, Yàlla rek ko mën, waaye loo wax na nga ko nar. Man dama gëm ne Pastef li ñu doon wax yëpp naruñu ko woon. Très sincèrement, musuñu ko nar, musuñu ci sax jëm. Régime populiste la, fexe nañ dox ci maayinu nit ñi, nax nit ñi, nax xale yi, nax étudiants yi, nax ñi yorul dara. Parce que Pastef li ñu doon politique dafa yomb de, Babacar.
Waaw, mais xam nga li ma jaaxal tamit, li ngay wax nii yëpp neex na militant Pastef yi, neex na ñi leen topp, loolu kay.
gis Babacar Waaw, d'accord.
Est-ce que jar naa wax sax?
Waaw, léegi nag comme ñoom neex na leen, neex na ñi leen di topp, léegi ñun tamit li ñuy wax nañ ñu ko bàyyee rek, suñu liberté la. Mais dañ naan la li ngay li lii ñuy def ñun neex nañu, waaye doo wax. Man waxuma leen, man coowu étudiants yi boo gisee soowuma ci boobu ba léegi. Xam nga lu tax? Dama ne ñoom ñoo yenu woon projet bi. Boo gisee presse bi maa ngi ci sax di wax ngir Yàlla, waaye nag nu Sonko mel presse a tax. Dégg naa mu naan falu leen ko, waxu dëgg, yéen a ko fal. Lu ne defal ngeen ko ko ci àdduna, lu ne, plateau sur plateau, fu mu wootee conférence presse ngeen taajal ko micro, du ngeen ko laaj sax dara.
Tey lu mu leen wax? Falu leen ma, réseaux sociaux yi ñoo ma fal. Dégg nga ko? Léegi ku nekk kon nañ ko bàyyi mu wax xalaatam. Man léegi man sama xalaat laay wax ci réew mi. Donte nag
Mais man réseaux sociaux yi moom, ci réseaux sociaux yi la gënoon di fës, di def ay live am ak lu ni mel.
Mais di dama ne am na sa maire yeeg paa yi ne fii ñu bari votel nañ ko, te ñooñu lijjantiwuñu réseaux sociaux, télé beeg rajo bi la ñuy jàpp di ko déglu. Nañ waxante dëgg. Sonko presse ko fal, ci presse la jaar. Yàgg na leen a tagg, yàgg na leen kañ. Vidéo yaa ngi fi, waxal na leen lu ne, ne Macky Sall sax da leen bëgg a faagaagal, lu ne waxal na leen ko, fekk ne moom moo leen bëgg a faagaagal. Xam nga keroog nee naa Sonko jikko bu mu wax ci yow bu bon newul ci yow, ci moom la ne, ci moom la ko jëlee pour takkal la ko. Te loolu histoire jox nañu raison. Moo waxoon ne Macky dafa bëgg a génne Barthélémy Dias ci mairie bi. Ah, kan moo génne Barth? Du ñoom. Moo tax ma ne lu mu wax ci yow rek, jikko bu mu jël ci moom la, daal di la koy bëgg a takkal. Kon il est temps nag ñu xoolaat suñu Sénégalais yi, xoolaat seen diggante ak Sonko ak Diomaye.
Bàyyil Sénégalais yi, Sénégalais yi Sonko lañ topp de.
Waaw, d'accord, bu leen neexee, mais Sénégalais yi ñooy wëlbatiku di jooy heure bi, ñoom ñooy wëlbatiku jooy di yuuxu. Sonko ji ko ëppoon ñi ko topp dafa tas seen yaakaar, parce que la ñu yaakaaroon, ku la waxoon dinañ xëy Kër Massar ñu ne dañ fay duma ambulant, mooy meeru Kër Massar yëkkati kurpeñ di ko jëmee ci ambulant, ku la ko waxoon 2023 doo ko mën a gëm.
Tas yaakaar googu, est-ce que mën na tax ci jàngat lañ la gën a xamee, ñu reconnaître la ko, est-ce que mën na tax nga sóobu ci politique yow?
Non, man ak ñu bari dañuy yaakaar ne man dama sóobu ci politique ak dama ay affaire politique. Dinaa agir rek ci débat politique bi comme ni ngeen koy defee. Journalistes yi dañuy wax ci débat politique, di wax ci espace politique, mais nag taxul ma militer ci kenn wala ma ne kenn yàlla mu ngi lay nuyu. Parce que man am naa yeneen ambition yu dul nekk di nekk ci politicien ak di dàqanteeg loolu. Parce que léegi dama ne man dama bëgg sama doom bu màggee nekk journaliste. Man loolu laa bëgg. Te it bëggoon naa ko, mais jànguma. Léegi yàlla boole na ma ak yéen, ma jaxasoo ak yéen, mais dinaa fexe nag góorgóorlu ba.
Journaliste seen bopp kay ñoom sax dañoo jaxasoo léegi.
Léegi Sonko fi la ñuy daanele. Sonko bu nekkul candidat 2029, ni nga ko waxee, ni nga ko jàngatee. Léegi ku muy tànn nag bu boobaa?
Yaakaar naa ku mu tànn moo kam tànn, Sénégal yi nañ leen boole sànni ci àll ba. Fekkente ne nag bëgg nañ ëllëg réew mi avancé. Ousmane Sonko impôt rek la xam, Babacar. Il faut ñu waxante dëgg.
Impôt lu baax la di.
Waaw, d'accord, mais impôt kese mënu doxoom réew. Trop de impôt tue le impôt. Nag moom booy ratt di ratt, bu yàggee deret ngay xëcc. Yéen xam ngeen ci dara. Nag da nga koy xont ba mu suur nga doog am ci moom impôt. Mais entreprise bi defar terre bi France, mais daanu woon na ay jamono, français yi ñoo ko yëkkati ba mu mën a suqalikuwaat ba amaat ay marché gagné.
Alstom.
Waaw, léegi nag ñun fekkente ne yéen presse bi Sonko suqaliwu leen ba ngeen jóg, mu continuer naan impôt impôt, bu yàggee ngeen tëj de wala ngeen dàq xaaju journaliste yu ndaw yëpp. Wax dëgg yàlla, télé yu bari, rajo yi tëj nañ. Ah, foofu nga may baal ma burux lu tuuti ci affaire u CENTIF. Président Diomaye na xoolaat CENTIF ak pôle financier am bii, sinon ñoom ñoo koy yàqal, parce que économie yëpp rey nañ ko. Tax na kenn ñemeetul def virement, kenn ñemeetul def décaissement, ñëpp a ngi daw banque yi.
Ah non, soo ko defee mu jaar yoon kay amul problème.
Mais daa jaarul yoon, dañ ciy def ay règlement de compte. Comment fait que yow Ellipse nan lay fayee Madiambal Diagne, nga dem jàpp Madiambal Diagne, jàpp waa Ellipse? Nan la trésor di fayee ñoom Tahirou Sarr ak ñi mu fay ñëpp trésor, ñu jàpp leen, waa trésor tëdd seen kër? Babacar, loolu buñ ko tuddee justice de, nañ ko tuddee leneen. Loolu laa bëgg mu leer, nañ ko tuddee leneen, mais du justice.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Abdou Nguer, jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Naata.
Black Friday.